Papa, ñu lay nuyu.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahiim, maaliki yawmi diin, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, ihdina siraatal mustaqiim, siraatal laziina an'amta alayhim, ghayril maghduubi alayhim wala daalliin, amiin. Waaw, li ngeen may laaj ci Dieyla day, dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram. Dieyla musuma def dara lu ma naqari, musuma def dara lu ma metti, wax dëgg Yàlla am. Li ma koy ñaanal daal wér-gu-yaram ak gudd fan. Dieyla la wax mu ne sama yaay sama papa rek ñoo ma ñor ci këru àdduna, sama yaay sama papa rek. Waaw, ba pare di ko jëfee nag, wa booti ko di ko jël li muy wax waxe noonu depuis 13 ans 12 ans mu di ko jëfee ba fi mu toll nii mu di ko jëfee boobu mi ngi am 13 ans 12 ans. Sama yaay sama papa rek mu ñoo ma ñor. Waaw, bëgguma dara lu leen metti, bëgguma dara lu leen naqari. Li ma koy ñaanal daal wér-gu-yaram ak gudd fan ak fu mu bëggee gis sama borom eggale ko fa ci barke alxuraanu karim. Waaw, ci barke Seydina Mohamed. Di ko ñaanal mu yokk ba toll ni jumaay Tuuba. Waaw, ci barke salaatu fatiha. Dieyla aw ma dara loo xam ne lu ma metti ci moom, aw ma dara lu ma naqari ci moom, aw ma ko. Waaw, papa loo bëgg, yaay loo bëgg, man yéen rek yéen sama àdduna. Dieyla lii rek mooy waxam. Waaw, di liggéey ci ñun lu rafet. Li ma koy ñaan daal yàlla na yokk li muy liggéey, yàlla na sama borom teg loxo ci barke alxuraanu karim. Fu mu bëggee yàlla na sama borom yeggale ko fi, sama borom lafal ko cat, xaajal ko musiba yi ak balaa, féele ko lépp luy lore ci barke Seydina Mohamed. Waaw.
Kon tey jii papa, Dieyla ñëpp xam nañ ne xale bu yaru la, même soo ko gisee da nga xam ne kii xale bu yaru la. Nekk ndaw, mu juddoo fi ba màgg fi ba yaroo fi, mu jël yoonu musique. Mu jëlee yoonu musique, nan ngeen ko jàngale?
Liñ ko jàngal day koo gis daal mu fare la mag, na nga ko jox wàccuwaayam, jox ko cëram, muy sa moromam waajur, muy sa koo xam ne ku la mag la, muy koo xam ne yéen a kalaasandoo. Koo sa gisee na nga ko jox wàccuwaayam, am yar ami teggin, parce que xale bu amee yar am teggin rek lu mu bëgg dina ko am. Waaw, lépp loo xam ni soxla na ko rek sama borom dina ko ko defal, te loolu ci la nekk. Am na yar Dieyla, am na teggin, ah amul benn problème àdduna, wax Yàlla benn jafe-jafe amu ko. Dieyla ñu bari see loo bari loolu lañ ko seereel. Koo wax mu ne Dieyla dafa am yar, Dieyla dafa am teggin, Dieyla dafa am sutura, te looloo ne ci moom. Man mii waajuram di wax dëgg Yàlla, man day li ma koy ñaanal sama borom defal ko wér-gu-yaram ak gudd fan rek, yàlla na yokko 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 yokk ba toll ni jumaay Tuubaa ci barke Seydina Mohamed. Sama borom lafal ko cat, xaajal ko musiba yi balaa. Yéen ñi nga xam ne yéen a yor ci liggéey bi itam, dinañ jox seen wàccuwaay, parce que lii wàññiwul dara. Waaw, rafetal la rek. Waaw. Waaye
Tey soo amoon looy ñaax sa doom, lan lay doon?
Lu ma koy ñaaxee, ñaax gi mooy na moom fi mu teg tànkam bu mu ko teggee rek. Waaw, bu ko teggiwul ca kaw ca kanam rek. Waaw, fu mu bëggee egg dina fa egg, lu mu bëgg dina ko am. Billaay wallaay wa taalaay, fi mu teg tànkam bu ko teggiwut, lu mu bëgg dina ko am, fu mu bëggee egg dina fa egg, dina am lu kawe njortam. Waaw.
Est-ce que borom këram tamit jot ngeen a xamante?
Borom këram, waaw, xamante nañ. Borom këram mooy ménageur, moo ko yore, di ku baax, ku am yar moom itam, ku ami teggin, ku dimbale Dieyla, jàppale Dieyla. Waaw.
Tey soo amoon message boo koy lancé ak sa doom, lan lay doon?
Sa
Soo amee loo ko doon ñaax tey, lan lay doon moom tamit?
Lu ma koy ñaax mooy ñu ngi lay sant di la gërëm yow Yaas Gueye, di la ñaanal wér-gi-yaram yooyu itam ak gudd fan, ba fi nga bëgg a jëm ak Dieyla sama borom eggale leen fa ci barke alxuraanu karim. Li nga namm ci moom sama borom defal la ko lu kawe sa njort, ngeen am ko yàgg Dieyla, defal leen lu barkeel. Waaw, ngeen barkeel yokk ba toll ni jumaay Tuuba. Lépp li ngeen di liggéey yaa ngi sama borom teg loxo yow Yaas Gueye. Waaw, ndaxte itam lépp yow la, ginnaaw Yàlla yonent bi ak ñaari waajuram. Dieyla fu mu egg yaa ko fa eggale. Buñ koy séentu ci àdduna wërngal këpp di déglu Dieyla, àdduna wërngal këpp yi déglu Dieyla, yaa si yow la. Waaw, kon Gueye Ndioro ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Waaw.
Waaw, kon salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu di leen fay. Wax dëgg Yàlla, Jalle de man bàjjanam laa, ndaxte papaam damaa bëgg ba tuddee na ma doom. Sama doom sax la njëkk a maaye ba mu sëy sama turandoo.
Ñu ngi koy ñaanal rek sëy bu neex, bu jàmm ak salaam. Waaw, man na damaa mun da wax looloo tax. Waaw.
Mën nañoo xam lan nga ci Dieyla?
Lu mu tee?
Lan nga ci Dieyla?
Li ma bàjjanam laa. Waaw, bàjjanam laa.
Mais est-ce que tey seen doom ñaax ngeen ko comme ni ñuy gisee xale yu jigéen ñu bëri suñuy dugg si sëy, benn weer, ñaari weer ngeen dégg ne sëy bi daa tas? Est-ce que loolu yëpp ñaax ngeen seen doom?
Ah, bi sëy moom yaakaaruñ ci loolu, wax dëgg Yàlla, ndaxte yaayam sëykat la. Waaw, looloo tax njëkk sëy bi am nañ si yaakaar bu baax. Waaw, yal na ko si Yàlla may njaboot gu barkeel. Waaw, maa ngi koy ñaanal.
Jëkkëram tamit loo koy wax?
Ah, jëkkëram tam, jëkkëram rek na jàpp rek te muñ. Li góor day muñ, ndaxte moo ëpp jigéen xel. Kon nag bu ñu la ko mayee njëkk dañ laa yaakaar, moo tax ñu may la ko. Waaw, mu jàpp si rek, am nañ si yaakaar daal. Waaw, waaw, jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di am kontaan ci sunu bis bii nag, sunu bisu doom ji, bis bi lañ doon xaar. Ndax Dieyla li ki ne wax rek, ba muy xale, xale li muy foyee bu màggee moom lay bëgg. Li mu doon foyee ba muy xale, comme ni mu ko waxee, buy fo di woyantu, li gën a am jom ji mu nekk ci moom, moom la judduwaale. Te ba muy xale dañu man damaa ñaan Yàlla yor sama ndey ak sama baay, loolu rek laa bëgg.
Léegi yow lan nga ci Dieyla?
Jàngat ci nag xale yi, ñu jàngat ci moom am jom, ndax xale ba muy xale la ni damay yor sama yaay, li jomb ko meew jombul pël, ndax nag ndey ma ko liggéey. Mante seen dafa sonn ci kër baayam, kon lii par force la. Ñu Dieyla ñu ngi koy ñaanal sëy bu ñu mës a def ci aras Yàlla na ci biir bokk. Man nag moom personnel daf maa bëgg, man daf maa bëgg, daf maa bëgg ba ma xam ne daf maa bëgg, ma koy ñaanal fépp fu mu bëgg a yegg Yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Li mu mébét ci ñaari waajuram yi gay sa jee Yàlla na ko Yàlla may. Man ak yaayam de ay xarit lañu, doomi buur géwél la may, doomi bala may si, waaye nag mu bëgg ma lool ba muy xale ba tey, fu mu woy woy na ma ca ne sama yaay ñeeño bala may sa bi, ba sama doom ju ndaw ji, sama turandoo moom laa ko ndeyale. Di ñu wax nag borom këram nanu ko yërëmal, yiiral ñu ko, sàngal ñu ko, ndax xale la de, waaye xale bu am jom la, am na jabar nag, ndax yaayam ji ko may ak baayam doomi sëykat lañ, te ku mu maye mu sëy. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal njaboot gu am lislaam gu barkeel, te ñu fekk lépp tetal. Lii ndékki la nag, añ bi dina ñëw, reer bi day teel à suivre.
Yaay booy, ñu lay nuyu.
Waa kay, maa ngi lay fay. Yow yaa ma tooñ. Naa def, yéen a ngi si jàmm. Ah, bisu Dieyla bii dañun wax dëgg Yàlla sunu xol dafa sedd guy, ndax Dieyla ñoo bokk baay, papaam ak sunu papa ñoo bokk benn baay. Sunu papa moo yaroon papaam. Kon nag bisam bi dañ koy kontaan, ndax Dieyla xale bu ndaw la, xamul dara. Bu nekkee sëy nag dina sëy ba dee, ndax yaayam sëykat la. Waaw, yaayam sëykat la, muñkat la. Ki ka takk nag am na jabar, ndax Dieyla xale la, lu mu yor nit a ko bàyyi si loxoom, seetaanul benn mbokkam, lu mu am jox na koy mbokkam, bokkoo ki magam, bokkoo ki rakkam, bokkoo papaam ak yaayam. Waaw, yaayam ak yaayam nag dëgg Yàlla moom tamit ñu ngi koy ñaanal maam Anta Seen, ndax muñ na suñu kër baay gi ba lii fekk ko si. Kon nag fi mu bëgg a egg yal na ko fa Yàlla eggale, njabootam gi fi mu bëgg a egg yal na ko fa Yàlla eggale. Dieyla na dañ koy ñaanal sëyam bii yal na sëy yi gën si sëy yi aras, ñoo ngi ko koy ñaanal. Li mu bëgg sëyam bi yal na ko Yàlla defal ci barke sëñ Fallou. Kontaan nañu torop, ñun ay fameem de kontaan nañu, te ñu ngi koy ñaanal bu baax tamit. Waaw, sëy bi yal na ko Yàlla takk si aras, Yàlla may leen njaboot gu barkeel, lépp lu mu bëgg moo jëkkëram Yàlla na leen ko sunu borom defal si barke sëñ Fallou.
Tey soo ñu doon wax si Dieyla, loo ñu mën a wax si moom tey?
Xanaa yaru. Dieyla yaru na, xam nay fameem, xam nay mbokkam, dëgg Yàlla. Te tamit ba muy xale bu ndaw la daan ñëw sama kër. Bu ñëwee sama kër di way ñu di ko may ay juróom ak ñaar dërëm, xamul dara. Bu ñëwee kër ga léeg-léeg ma yóbbu ko kër ga ma takkalool, daane kii sama rakk la, muy woy. Bu woyee ñooñu génne juróom juróom yeeg cent cent yi di ko jox. Macha Allah, ba Yàlla indi lii. Dañ koy ñaanal rek, fu mu bëgg egg Yàlla na ko fa Yàlla eggale. Barke sëñ Fallou.
Tey soo amoon benn message boo koy lancé, lan lay doon, loo koy ñaax? Soo amoon tey loo koy ñaax si sëy bi, lan lay doon?
Xanaa mu muñ rek, sëy neexut, lu mu gis ci sëy ba na muñ. Xam naa du sa gis dara sax, ndax sëykat la, doomu sëykat la. Waaw, dañ koy ñaanal rek, lépp lu mu gis sëb sëyam na muñ, te xam ne lu naqari dina neexi, ndax lépp kat bisu tayam bi wane na ko.
Si yaayam, ndax yaayam muñkat la. Waaw, dañ koy ñaanal rek fu mu bëgg a egg yàlla na ko fa Yàlla eggale.
Loo doon wax jëkkër ji lan lay doon?
Xanaa jëkkër ji yoral ñu suñu rakk rek, yor bu baax. Nee naa ko si yoral ñu suñu rakk rek, yor bu baax, bu mu xiif bu mu mar. Waaw, lépp lu mu bëgg nag ak njabootam, Yàlla may leen njaboot gu barkeel moom jëkkër ji. Waaw, nañu yoral suñu rakk, yoral ñu suñu doom. Waaw.
Ok, ñu lay jaajëfal.
Waaw kay.